Fodé. Yow bro, gis naa escalier yi, ah, jaar na yoon de. Yes sir. Père a ngi nii di raax. Nii ah.
Finition day simple.
Yes sir.
Waaw, fii man maa fi jaar si wàllu finition.
Fii, waaw. Yes sir. Kër gii la tabaxal xaritam Fodé. Bilaay, lu rafet rek la bëggoon Fodé.
Seen salle baa ngi nii.
Salle bi, waaw.
Fallou ngi nii.
Fallou, waaw.
Seck ngi nii, dama koy présenté kër gi, nañ dem.
Yes sir.
Tuuti. Fii néeg la.
Fii néeg la, waaw. Fii néegu bi, waaw. Ndeysaan, rakku Fodé, ndeysaan.
Waaw.
Oh. Néegu Baba. Néegu Mariama fan la, néegu Mariama?
Ma beral néegam.
Ah, da ko beral néegam ne ah. Yeah bro. Da ko beral néegam Mariama. Ndeysaan, suñu mag, suñu xarit, magu Fodé. Fi mooy néegam ah. Yes sir. Bii mooy suñu néegu yaay. Ndeysaan. Néeg bu mag la, waaw. Waaw. Pour mag la, waaw. Yes sir. Macha Allah. C'est Fodé. Mooy bari nga déployé defal ko kër. Mais wati. Nga géré gàlle bi, kontaan naa ci de. Yeah. Fi mooy toilette yi. Toilette yi, waaw. Da ko montel ba montel ko ay sas.
Waaw, noonu la demee.
Yow bro, yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Su may Baye Gora kenn.
Baye Gora. Gora Diop, suñu mag, suñu xarit. Yes sir.
Mais Fallou.
Fallou.
Naa leen woon vidéo yi.
Waaw.
Yaa ngi nii.
Présenté na ma kër gi, macha Allah.
Présenté naa ko leen Seck.
Waaw, ndeysaan.
Lii moo nekkoon suñu mbébét.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mu nekk loo xamante ne. Maanaam góor jàpp ci góor ba góor yëg fa mu jëm.
Dëgg la.
Waaw, tey ay jeunes yoo xamante ne ñun tarkindaa lañ tuddee suñu bopp.
Dëgg la, ndeysaan.
Mooy koo xamante du bàyyi.
Du bàyyi, waaw.
Moom lañ tuddee suñu bopp.
Dëgg la.
Tey nag dama naan gàcce ngalaama.
Ndeysaan.
Waaw, bu ñu doon def baax, dama naan tey def nañ benn baax.
Ndeysaan.
Waaw, te des na lu bëree bëree bëri.
Dëgg la.
Fallou. Yow yaay suñu lépp, suñu njaatige. Waaw, suñu lépp nag yàqu na. Ñoo bëgg ñu annoncé comme maire bi ñëw na fi tey, moom sama yaay visité.
Ndeysaan.
Waaw, mais kilifa bu ne am na jour bu mu toog ci biir këram.
Dëgg la.
Cosaan la, du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, léegi yow jox nañ la kàddu gi.
Fi nga tàmbalee. Waaw, fi nga daanelee foofu laay tàmbalee. Waaye di nuyu mbokki Sénégal nag, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi doon jàpp ci liggéey bi.
Dëgg la.
Rawatina yéen ñi nga xamante ne yëkkati ngeen seen ñàkk dem si.
Dëgg la.
Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Kër gi nag, Yàlla def na ne pare na, pare na. Lii la Siteu bëggoon, lii la ay xaritam bëggoon, lii la ay mbokkam bëggoon.
Dëgg la.
Gannaaw bi ñu sante Yàlla nag, bu ñu gërëm nag ki xam daal bi bàyyi ki tax a ñëwoon, ki tax a ñëwoon nii.
Dëgg la.
Kii moo tax a ñëwoon nii.
Dëgg la.
Dañ koy ñaan suñu Borom defal ko jàmm.
Amiin.
Gars yi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, di leen jox rendez-vous mercredi.
Mercredi.
Képp koo xam si nii bëgg nga visiter kër gi, ñoo ngi lay jox rendez-vous mercredi.
À partir
Rawatina yéen presse bi. Mercredi à partir de 10 heures.
10 heures, incha Allah.
10 heures. Rawatina daara yi.
Daara yi.
Rawatina képp koo xam ne imaam nga.
Ndeysaan.
Dañoo bëgg képp koo xam ne yor nga sa ñaan.
Dëgg la.
Képp koo xam ne si ni rek wax nga ashadu an laa ilaaha illallaah. Dañoo bëgg nga ñëw ñaanal ñu si kër gi. Rawatina waa kër gi. Tëli Maam Jaara, Sam-Sam, Fass Mbao, Route de Boune, Yëmbal, bàyyiwuñu kenn.
Ndeysaan.
Ku dégg annonce bi, woo nañ la mercredi nga ñëw ñaan ci kër gi.
Incha Allah.
Rawatina presse bi. Woo nañu leen nag mercredi à partir de 10 heures.
Incha Allah. Incha Allah.
Jërë ngeen jëf Siteu, ñoo ngi lay ñaan di ko sant.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Yal na Yàlla def jàmm.
Ndeysaan.
Yal na jàmm yàgg si ñëpp.
Amiin.
Ñëpp am jàmm.
Mais nag Yàlla la Yàlla fay sa xol, bro.
Waaw, suñu xol ngay wax.
Li nga def yombul quoi.
Li mu def ci kër gi, ku soxor mënu ko, ku iñaan mënu ko.
Bilaay.
Mbër la. Te ci làmb la yaakaar.
Dëgg la.
Li mu def ci kër gi, ci xaalisu làmb la ko defee.
Dëgg la.
Ñaqee dugal ko ci kër gi. Kon li nga def nag, ku soxor mënu ko, ku iñaan mënu ko.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf.
Kontaan.